Bàyyi leen di attaqué ay patriote.
Naby Vision.
Te ba ñuy xeex, xeexu leen. Ba ñoo seen dëgg yi, waxu leen dëgg. Yéen a ngi lemoon seen jeenu papa yi, seen jeenu yaay, waddu seen siiru yaay, toog waxu leen dara. Bay jàpp Ousmane Sonko tëj ko si kaso bi, jàpp te ba ñuy xeex, xeexu leen wax. Ba ñoo seen dëgg yi, waxu leen dëgg. Yéen a ngi lemoon seen jeenu papa yi, seen jeenu yaay, waddu seen siiru yaay, toog waxu leen dara. Bay jàpp Ousmane Sonko tëj ko si kaso bi, jàpp Diomaye tëj ko si kaso bi, ngeen doog a wax. Bu leen wax loo nekk non. Li ne xam naa influenceurs yu bëri ay duurkat leen. Jot naa ay audio yu ñu nit wax na ma diw laal na. Bu subaa mu envoyé vocal naan diw laal naa.
Mais ngeen daa dof Doful jënd jàpp ko, reewaane donc ko jàpp leneen jàpp.
Non, li ne xam naa ko.
Azoura mi, képp ko yëg Ousmane Sonko rek ci buntu Azoura mi.
Jot naa ay audio yu ñu ma nit wax na ma diw laal na.
Defal naa leen fii ay vidéo, ngeen dugg seen commentaire yàq ma lu mel ne xetame. Mais men seen yëfu naa fekk yéen ñi koy défendre, man yooyu neewu ma ci. Man dëgg lay ànd ak nit. Te booy bi dafa réew, booy bu reewaande dong ko jàpp, leneen jàpp ko, doful jënd jàpp ko. Ndax ki taal laay fam di wax ak àddina, xam na ne xel na dofut, reewaandee ko jàpp. Te kii, il est temps, grand temps nag ñu yar ko, parce que Azoura, yow ku réew nga, yow ku bucceeku nga. Yow lan la? Yow yaa moom nit ñi wala lan? Yow bu doon yow sa jëmm dégg nga, Macky Sall six mandats la fi def, te li la dugal ko sax reewaande dong la. Ñu la gën a nekk patriote ñoo nekk ci teewam bi di liggéeyal Ousmane Sonko. Ana yaayu Fatima? Ana Lamine Niass? Ana Mame Thierno? Ana Lamine Daaru? Am yar, am teggin, di wax lañ war a wax, te terewul chaque jour ñu jëlee ci mbooloo ma lay indil Ousmane Sonko. Mais yow, chaque jour nga seppi kenn ci ñun génnee ci, chaque jour nga yablu ñu. Azoura, yow xam waay, yow Azoura, Azoura, yow koo doon, noo mel ak yow lan nga xam yow Azoura? Dans un pays normal, dans un pays normal, yow waroo wax. Malheureusement Sénégal mu ngi noonu, benn dof bu tekkiwul dara. Te Azoura, yow Azoura, lan nga def ci xeex bi, Azoura? Mais Azoura, yow tapet nga. Yow Azoura, amoo fit, amoo fit jàmbaarloog buum naan yaa ngi sànnanteeg moom ay grenade lacrymogène. Amoo fit woo Azoura. Azoura, ñu la gën a nekk responsable, yor ay jabar, yor ay doom, daan wàcc ci mbedd mi ni xeex, daan ne ci àll bi di jéem a dof doflu pour gars yi bañ leen jàpp, ñoo nekkoon ci temps bi. Azoura, Azoura, bu doon sa jëmm rek, Macky Sall six mandats la fi def. Dafa am boo yoo xam dañoo war teg seen bakkan ci suuf, ñii teg seen cër si suuf, ñii génn réew mi, ñii wàcc ci mbedd bi jàmbaarloo FDS ba Macky Sall deltu ginnaaw. Nga yor sa làmmiñ rek, taal say live rek naan maa def li, defoo fi dara. Yow ngàppkat drapeau, yow dunguru nga, dunguru nga. Yi ngay def, ku responsable du ko def. Nga bëgg ñoo sonal chaque jour rek, di ñu teg gàcc, di wax ay bêtises. Xam waay Azoura, à un moment donné, merde quoi, franchement sonal nga ñu. Yow lan la? Yow lan la?
Xam naa si dara de. Patriote yéen lay waxal. Liñ naan ku yor sa kuy ba mu màgg, balaa muy naan tàppit mbëkk, yow lay njëkk mbëkk. Nga Azoura Fall mi ku jara waxal la. Mi ngi commencé nag dépassé nag, mi ngi commencé dépassé de. Muy mel ni kuy fecc xaar leen ma nii. Yow yaa ba xeex bi amee, yow yaa dem laaxatu sa sila bi yaay. Yow Azoura Fall, patriote su la neex ndobante fi ba gannaaw su yow sa karaw coq rek da cee nekkul. Yow mënoo ragal te nekk nit dofoo dërëm jot la la réew ba dof. Réew moo la jàpp, réew ba dof nga def nag. Gis nga bis bu ñu la fi salsalaatoo di nga xam ne lépp dëgg la. Yow réewoo, da ngay réew réewlu, ngay mel ni kuy fecc xaar leen ma. Yow la may sa problème.
Naby Vision.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sama gars yi, ziar naa leen. Safaru kalandoo bee ñëwaat leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Azoura Fall moom laa dégg muy accuser patriote yi, façon ñaawteef bu ne accusé na leen ko. Dégg naa ko muy lu ñaaw daal, lu ñaaw loo xalaat rek mu taxé na leen ko. Ay hypocrite, ay ñoo xam ne dul ay nit ñu baax, dañuy njaaloo ci seen biir. Mu doon loo xam ne mbetteel la ci képp koo xam ni yaa ngi doon xeex ci projet bi. Mu doon wax ju ñaaw tamit, mu doon tamit waxi dof. Azoura, gis nga yow ba nga yow xam nga dañ laa teel a jàpp. Yow presque ñu ngi la jàpp ay mois de février lañ la jàpp, après meetingu Mbàkke bi. Yow ci lañ la jàpp mois de février ba léegi yow yaa ngi ci kaso bi tëdd. Puusoo paasoo, da ngaa handicapé woon di feebar, gars yi di la yërëm, nekk ci biti di la xeexal. Mois de juin, mois de juin laa la wax, ñaata nit ñoo ñëw fekk si la ci kaso bi? Ah, mois de juin, ñaata nit ñoo ñëw fekk si la ci kaso bi? Mois de juin, ñaata nit nga dégg ñu ne ñoo dee? Ah, nga wëlbati ko toog naan ay ba ñuy xeexeexoo. Yow drapeau lañ la jox, drapeau lañ la jox pour nga téye ko, te nee nga drapeau bi sax yow jëndoo ko ci sa xaalis. Yow nee nga drapeau bi président Ousmane Sonko moo la jox 30 000 nga jënd drapeau bi. Yow lan nga def? Lan nga def? Yow nee ñu lii nga def rek à part téye drapeau. Puusoo paasoo, saa yoo ñibbi dañuy yëkkati dara. Gis naa benn vidéo nga nekk ci Barthélémy Dias di ko dunguru, Naan ko ay gëj naa laa dégg ak gëj naa laa woo ak gëj nga maa gis ak namoon naa la ak nangam sangam. Yow da ngaa tàmm dunguru. Ba ci tabaski gii passé, gis nañ ni yére bi nga sol sax dañ la ko may, Ousmane Sonko moo la ko may. Kon arrêtel sa yi ngay def fii, kenn dungurootu fi, dunguru moo fi xew yi. Sa yi ngay def nii dafa xew yi. Yaa ngi dégg? Te nga bàyyi patriote yi nga xam ne dañoo xeex ba heure bii nga di leen taxé yenn yi. Ba nga nekkee ci kaso bi, dafa am ñu xeex ba Macky Sall reculé, nangu ta def troisième mandat. Dafa am ñu xeex ba Macky Sall dugal am amnistie na da lay bàyyi. Ñooñu noonu ñan la? Dafa am ñu nekkoon ci réseaux sociaux yi, place ba nga fa nekkoon ñu fees ko ba mu ñu la nga doon def, ñu def lu ko ëpp. Ba tax tey dominé wun la ci xeex bi ba nga xam ne yow génn nga ci kaso bi. Nga naan ay li ma fi def, dafoo fi tus lu dul yëfi dof. Toog di yow ñi gën a yàqal président Ousmane Sonko, yow ci nga bokk, parce que yow yaa toog naan ay dañuy rey ay gendarme ak dañuy def lii, dañuy def laa, di menacer. Te loolu noonu li gën a yàqal président Ousmane Sonko ci la bokk. Yow defaroo fi dara, yow da ngaa yàq mais defaroo. Bu ñu waxee ngay namu naan ay da ngaa defar, defaroo fi tus. Barke alxuraanu ko gars yi da lay suturaal rek, mais defoo fi dara. Yow ci ñi gën a yàq projet bi, yow ci nga bokk, yow Azoura. Fii nag suturaalante moo fi ne, mais yow buñ la suturaalul, xam nga ni yow ñi gën a yàqal président Ousmane Sonko ci nga bokk. Barke alxuraanu karim. Parce que jamono yi président Ousmane Sonko war a tëral li muy tëral, yéen a nekk ci ginnaaw di def yoo xam ni kenn xamu ko, di saaga suñ institution yi, yooyu yëpp yow mii ci nga bokk, Azoura. Ba pare nga nekk fii di saaga nit ñi mel ni yow yaay kat. Waaye toppal fële waay, ah, li dafa ëpp waay.
Azoura Fall, ku si am numéro téléphone am na ko woo, dimbali ko. Ngeen jël téléphone bi, nangu ko, confisqué ko ay weer, parce que kii kat warul di wax kat. Voilà, koo xamante ni saa su waxee loxo dar gémmiñ, problème dong la. Voilà, di waxante dëgg. Gis nga tey Azoura Fall li mu wax nii ay caaxaan képp la. Li tax mu nekk ay caaxaan képp, jékki-jékki rek ñëw ni am naa lii, am naa lii.
Naby Vision.
Noonu la ñuy def. Waaye man am naa nangam, am naa nangam, am naa nangam. Jarul ñu koy wax ci télé, mais nangam. Jarul may jël exemple, mais nangam. Ci boobu côté lay dox aussi. Mais nag wax dëgg Yàlla dafa doon dëgg, nit accompagner nga ko ba mu dugg palais, demal nga liggéey suma waay. Waaw, pas demal nga liggéey sax waa, mais wutil loo def daal, wutil loo def. Parce que tamit nag gis nga jot, jot baaxul, jot dafay sonal nit. Voilà, day tax ngay dugg ci yenn détails yi. Voilà, tey dafa mel ni dafa am benn affaire quoi, guerre de position dafa mel ni dafa am. Voilà, te guerre de position warul am ci dëkk boo xamante ne dañ ne ñun kat, ah waaw, ñun dañoo bëgg changement, dañoo bëgg nangam, dañoo bëgg nangam. Parce que tey li fi ñoom ñaaxarañ loolu doon def, ñoom la ay ku ci mel ni xawma lan DG ak ay Azoura bi bëgg a taxawee. Parce que ñoom ñaaxarañ loolu daan nañ leen ŋàññ ci le fait que ñoom ñu ne woon ñoom duñu opposé wu président de la République la ñuy sinapé. Bu ñuy politique, dañuy politique ànd ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci nguur. Gars yi bañ ni non, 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 yéen ngeen am méritu àndoon ak opposition, xëy opposition jeex, am ñi ngeen xamante ni ñoom ngeen àndaloon, ñoom ñu yéeg ci nguur gi. Yow dañ la santoon ni la téyel ñu drapeau, drapeau bi téye nga ko ba drapeau baa nga pale, ñu teg fa weñ, weñ a dàq téye nit, parce que du nooyi, du soxla lekk, du nelaw, du naan. Ça veut dire que ni moom amul benn heure bu muy bàyyi suñu drapeau. Drapeau baa nga na ñoŋolong ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw pale ba, amul lu muy wàcc. Sa rôle jeex na sum waay, wax dëgg Yàlla sa rôle jeex na, parce que drapeau Sénégal jamono ji Te weñ boobu tànk dammul, te gisuma lu koy damm, du wadd.
Naby Vision.
Voilà, ngir Yàlla ak Yonent bi, wuti loo def sama waay, moo gën nga nekk ci internet bi saaga rek. Voilà, nekk ci internet bi saaga rek, di wax ay détails naan patriote yaa ngay jëlanteeg loolu suñ yoon. Bu patriote yi bëggee jëlante seen biir, ñun lu suñ yoon, nañ jëlante, nañ def lu leen saf, ñoom la. Voilà, seen diggante ak seen Yàlla la, seen sa yoon new ci yow. Voilà, ay cadre kii laal na diw ak lii diw na, non mais voilà, loolu sa yoon nekk ci sama waay, sa yoon nekk ci yow. Yaa war a wuti liggéey te bàyyi sa caaxaan yi nga nekkee. Waaw, loolooy dëgg nag, dëgg dëgg mooy lii. Voilà, waxoon naa ko ci vidéo bu le passé, mooy bu Baye Assane génnee woon naan la sa wax yi dañ koo dëpp. Voilà, di la wax ni carrément yow say wax a diis, kenn du ko dëpp, yow wax ji si boppam mooy dëpp. Voilà, ay wax yu juutu nga yor, juutu moo bi fàttali na ma lu garaaw, mais ci laay yem. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, ginnaaw ba ma leen nuyoo ba pare, damay yëkkati sama kàddu rek jëmale ko ci axlu làmb, di wax ne Fadam jarul sax mere ndax dafa xamul.
Naby Vision.
Gis ngeen gouvernement bu bees bi Projet bi nga xam ne am nañ ko pour ce Sénégal nouveau, amul benn secteur, amul benn secteur boo xam ne du ci gis boppam. Ba ci làmb ji, dinañ ko restructurer, defaraat ko, organiser ko ba nga xam ne supporter bi, coach bi, manager bi, mbër mi, ñoom ñépp daañ ci gis seen bopp. Et d'ailleurs, à cet effet, damay ñaan gouvernement bu bees bi lëkkaloo ak waa CNG, ñu def ay réformes ci làmb ji, ndax gone yi nga xam ne ñoo nekk ci école de lutte yi, du ñëpp ñooy nekk champion, du ñëpp ñooy réussir ci làmb. Bu ko defee, ñu mettre en place benn système, defaraat licence yi, ne leen bépp gone boo xam ne andiwuloo attestation buy wane ne yow inscrire nga ci formation, moo xam da ngay jàng électricité, moo xam da ngay jàng maçonnerie, moo xam da ngay jàng pour nekk soudeur métallique, moo xam da ngay jàng pour nekk maçon, yaa xam, en tout cas tant que andiwuloo attestation buy wane ne yow inscrire nga pour jàng formation, pour jàng métier, sa licence kenn du ko renouveler. Waaye loolu it daa am préalable. Préalable bi mooy état aussi fexe teg ay structure yoo xam ne bépp sénégalais jeune bu bëgg a jàng métier, boo demee ci structure yooyu, nga am xaalis ak ñàkk am xaalis, ñooñu dinañ la guider, orienter la, fexe ba nga inscrit pour mën a jàng métier. Loolu aussi, c'est le rôle de l'État. Te am nañu yaakaar ne état bi, lépp lu ci war, surtout sur la formation des jeunes, ñoom daañ ko def.
Naby Vision.
Bu ko defee, gone goo xam ne réussiroo ci làmb, mais fekk am nga sa métier, di nga mën a dem jàngi métier, di nga mën jàng métier, am soxna, ut kër, parce que ëllëg da ngay am say doom, da nga leen war a yor. Donc yooyu dafa nekk ay changement majeur yoo xam ne war nañ kaa andi ci Sénégal bu bees bi ñu jëm. Beneen bi ci topp bi nga xam ne bëggoon naa ko wax, rawatina les patriotes. Les patriotes, dama leen di alerter, damay attirer seen attention. Dëgg la, ñu bari bëgg nañu reddition des comptes am, ndax saay-saay si fi ne woon di jalgati askan, alalu askan bi, di ko fowe. Dëgg la, bëgg nañu reddition des comptes am, waaye dafa am loo xam ne il faut que ñun aussi ñu jiital ko, mooy boo amee ay kilifa yu dëggu, ay kilifa yu bëgg liggéey, ay kilifa yu bëgg Sénégal, rawatina ku ci mel ni le président Ousmane Sonko, ku ci mel ni son excellence le président Bassirou Diomaye Faye ak seen équipe, nga wóolu leen, jiital leen. Dafa am yoo xam ne danga ciy màndu, dafa am yoo xam ne danga leen di bàyyi ñoom ñu doxal, da ngay am confiance totale, bàyyi leen ñoom ñu doxal. Mais yow munoo leen teg pression, maanaam bëgg leen waaxu pour ne leen non, il faut que li am, il faut que li am. Ñun patriotes yi aussi, ci wàll boobu, il faut que aussi ñu changer posture ci wàll boobu. Ñun nañu xool lan la gouvernement bi commencé mettre en place, ñu promouvoir ko, appuyer ko, xool ñi nga xam ne ñoo jóg pour jéem a yàq, ñu nekk benn bouclier entre ñoom ak gouvernement bu bees bi. Ñun tey loolu moo war a nekk ñun suñu rôle principal. Mais kan la ñuy topp ak kan la ñuy tëj, loolu nañu am confiance ci ñi nga xam ne ñoo fi nekk, te xam ne ñoom lépp lu ci war ñoom dañ ko def. Ndax état dafa nekk, dafa complexe, benn complexité boo xam ne ñun am na yoo xam ne mënuñu koo xam.
Naby Vision.
Am na yoo xam ne mënuñu koo xam, te àdduna du yàgg ba ñu xam ko.